Ñu amoon programme nag waxtaane, tàmbale ko ci tarbiya, li ñuy wax ab yar, muy éducation, muy lu am solo lool, loo xam ne mën nañ ne nit ki bu ko ñàkkee rate ko, li ñuy wax ak dundam ci boppam lépp mënees naa wax ne rate na ko. Ndax dundum nit ki lépp day aju ca yar bañ ko yar. Yar boobee mën nga ne ca lay sukkandiku pour li des ci ak dundam lépp. Bu yar ba baaxee, mënees naa am rafet njort ci ne ak dundam dana baax. Waaye yar boobee buñ ko ratee, mënees naa wax ne la des ci ak dundam mënees na caa bañ a amati rafet njort. Ñu misaale ko ki nga xam ne dafa yor ak garabam, daat koy ji, jëmbat ko. Garab googi bi mu nekkee ndaw noonu, ci nga koy jéem a defar, jéem ko jubbanti ba mu tegu ci aw yoon ba jub. Gis nga bu xasee jub, jubaay boobee gis nga moom lay continuer, mooy tarbiya bi nga koy tarbiya, moom lay continuer dem. Jërëtul ngay ñëwati di ko jubbanti waat di nangam di déedéet, jërëtu ko. Boo ko bàyyee rek, éducation ba nga defoon ca moom, muy jubbanti nga ko jubbanti woon, moom lay wéyaale. Waaye bu dee ne na nga ko wute woon noonu nga ñëwee rek jëmbat ko, ñëw lijjanti woo ko, mu dëng, dëngam googee it ci lay sukkandiku daal di màgg. Doomu aadama noonu la mel. Te am na foo xam ne bu fa xasee yegg it, boo ñëwee bëgg koo jubbanti, duutu mën a ne. Moo tax borom Ibnu Durayd doon wax ne ab bant daal ba mu tooyee nga ko mën a jubbanti, waaye bu demee ba xasa wow, deesatu ko mën a jubbanti. Kasaalika doomu aadama noonu la, bi muy tooy nekk xale nga ko mën a jubbanti, waaye bu xasee weesu loola, deesatu ko mën a jubbanti. Ba tey loolu ci nga xamee ne kon nit ñi, li ëpp ci nit ñi nii ñu mel nii, boo delloo ca seenub yar, nii ñu mel nii, seenub yar mooy firi nii ñu mel. Waaw, bu dee dañoo baax, da ngay gis ne yar ba moo tegu ci ay yoon. Bu dee dañoo laabiir, bu dee dañoo nangoo liggéey, bu dee dañoo nangoo sonn, bu dee dañoo nangoo ñafe, dégg nga, nangoo ñaq, dégg nga, man li may sama tedd nga, sama ñaq moo ma koy may, day gis ne ca jaar-jaar ba, ca tarbiya ba la. Waaye damaa bëgg lu yomb, dégg nga, fu ma jekkoo alali jàmbur mu dem, man daal naa am rek li may am moom, seetuma nan laa ko mën a amee. Day gis ne ba tey day dellu ca tarbiya ba. Waaw, day dellu ca yar ba. Kon lu am solo la. Dafa am ku am doom ci jamono yi alayhi salaatu wassalaam, yar ko wala yor ko ba mu mat a jàng, mu yit ko ku tedd ki, ne ko: "Sama doom ji kat laa bëggoon nga defaral ma ko." Mu ne ko: "Sa doom ji defar ko wees na." Mu ne: "Ah, ki toll ci mat a jàng 7 at nga ne ma yar ko wees na." Mu ne ko: "Ah, yar ko defar ko weesu na." Mu amaat doom, yor ko ba mu fer, mu yit ko ku tedd ki, ne ko: "Dama bëgg nga defaral ma ko." Mu ne ko: "Kii defar ko dafa wees." Mu ko: "Ah, kii day doog a fer di." Waaw, mu ko defar ko wees na de. Mu yóbbu. Amaat doom, doom ji judd rek, mu yit ko ku tedd ki, ne ko daal: "Damaa bëggoon sama doom ji nga defaral ma ko." Mu ne ko: "Kii defar ko wees na." Mu ne ko: "Kii tey la judd." Mu ne ko: "Defar ko wees na." Ne ko: "Xale boo bëggee mu baax, wala am mbay boo bëggee mu baax, danga koy wutal jiw bu baax. Waaye mbay mi nga xam ne defaroo ko, wutaloo ko jiw bu baax, bàyyi ba mu sax nga ne danaa ko defar, sëñ bi, sëñ bi, yow doo baykat." Waaw, doo baykat de.
Mbay mi pour mu baax, la ci jiitu da nga koy defal wutal jiwu bu baax. Bu demee ba sax nag nga doog commencé jubanti, dindi ñax maag nangam nangam. Waaye gis nga jiwu woowee bu baaxul, jërut sonn, jërutul sonn. Ne ko kon la jiitu mooy da nga ko war a wutal jiwu bu baax, mooy ndey ju baax. Loolaay la jiitu. Waaw, du ndey joo xam ne da nga koo fore ci mbedd mi, du ndey joo xam ne da nga koo fore ci internet bi. Waaw, nga jamono mooy indi lu ne léegi, sëy internet yi xew léegi, dégg nga, naan la ay application xalaal nangam nangam, sëy dox daje, koo xam ne yow sëñ bi fekku ko ci kër, ci mbedd mi nga ko fekk. Internet bi moom moo raw mbedd mi, parce que suñu mbedd mi daa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, waaye internet bi moom kenn du la fii la tàmbalee yem fii. Waaw, kon ndey ju baax, rawatina suñ jamono ji sax nga xam ne xale mën na laa laaj sax ne la: "Bàyyi, sama yaay fu mu bokk?" Rawatina lool xam ne léegi nit ñi ñu ngi commencé di lijjanti seeni deret, nan la bokkee ak nan la demee. Kon loolu mooy li jiitu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne jigéen day dees na ko tànn ngir alal, dees na ko tànn ngir askan, dees na ko tànn ngir diine, dees na ko tànn ngirub taar. Benn moo ci mënta ñàkk nag, mooy diine. Waaw, nekk ku am diine, am lu muy bañ, am lu muy jomb. Waaw, boobu moom mooy bi ci mënta ñàkk. Waaw, ya ca des bu ca amee ndolleen la. Bu loola amee, xale bi bu juddoo, mënees naa wax ne am na 50% léegi pour mel ni nga bëgg mu mel ni. Am na fi mu juddoo rek am na 50%. Gannaaw loola, la ci jiitu nga tudde ko tur wu baax. Xale bi nga tudde ko tur wu baax ba pare di ko woowe. Nga tudde ko tur wu baax ba pare di ko woowe tur wu baax woowii. Boo ko tuddee Moustapha, ku ñu tànn gi, bul ko woowee Tafa de, dee ko woowee Moustapha bi nga ko tuddee, ndax Moustapha mooy koo xam ne Yàlla daf laa tànn nga gën ku dul yow. Tafa mooy lu amatul njariñ bay tuuru, fees bay tuuru, amatoo njariñ. Xoole ñaar yooyu ni ñu wuutee. Nga tudde ko Muntaqa, ku ñu segg ki, muy ku set, bul ko woowee Tàq. Nga tudde ko Ismaila, bul ko woowee Iso. Nga tudde ko Suleymaan, bul ko woowee Zil. Nga tudde ko Seydina Huseyn, bul ko woowee Huseyn mukk. Yooyu ci tur yu baax la. Tudde ko ko benn ba pare di ko woowee, ndax loolu am na lu muy def ci xale bi. Fi mu toll nii, xale biñ naan Fàllu ak biñ naan Sëñ Fàllu, sëñ bi mën nañoo bañ a bokk. Waaw, Sëñ Fàllu kilifa la. Sëñ Fàllu boo ne ko Sëñ Fàllu rek kilifa la. Kon nga tuddee ko turu baax ba pare di ko woowee. Jamono yi Seydina Omar dafa am ku ñëw ni ko: "Man daal sama doom kàccoor la, lu ma ko waxee du def, lu ma ko wax mu teg ci baat, respecté wu ma, xultoo xultoo xultu ba yar mam tànk." Mu ne ko: "Demal wal ma sa doom." Mu dem woowi doom ja. Doom ji ñëw, mu ne baay bi: "Waxal li nga waxoon." Baay bi wax la mu waxoon. Mu ne ko: "Doom ji, yow luy sa tontu?" Mu ne ko: "Ah waa, xanaa baay moom amut ay warteef ci doomam loo xam ne moo ko war a defal doomam?" Omar ne ko: "Ah kay." Doom ji ne ko: "Yooye yana?" Mu ne ko: "War na ko wutal ndey ju baax, War na koo wutal tur bu baax, war na koo jàngal, muy tarbiye ko. Xale bi ne ko sama baay de ñett yooyu defu ci benn, ndax sama yaay moom athée la, koo xam ne gëmul dara, gëmul benn yàlla, du chrétien, du jullit, dégg nga, majuus la, koo xam ne moom ay sawara ak ay jant ak yooyu lay jaam. Sama tur mooy Mbéréngaan, sama baay Mbéréngaan la ma tudde. Gunóor yooyu di bërëng kii yi, neefere fas yeeg mbaam yi. Sama baay du gunóor boobu la ma tudde de. Sëñ bi, gunóor boobu da nga ko tudde aw nit di séentu ci moom lu baax. Te maa ngi nii feruma ijj, aw araf xawma ko, jànguma dara. Omar na ko jóg leen ngeen dem. Waaw, yow sa doom ji moo la fi waroon a indi, waaye yow waroo ko fi indi yow, parce que avant ngay réclamer say droit, da ngaa war a def d'abord say devoir. Waaw, say àq ak yelleef, bala nga koo laaj, li la war da nga ko war a def ba pare. Waaye yow li la war defoo ko ba pare di laaj ay àq ak yelleef, déedéet. Kon foofu la ma fa bëggoon a wax mooy tur bu baax. Kon léegi tudde ko tur bu baax, ñun nag amuñ problème boobu, waaye di ko woowee nag lañ am. Waaw, di ko woowee moom lañ am. Ngay tudde Basiiru, tudde ko sëñ Basiiru, mooy borom mbég mi nga xam ne mooy aji bégle ji. Ñu xool loolu ni mu neexee, du la woowe Bas. Xam nga Bas de moom am mbas la gën a sori, la gën a jege ci Basiiru. Waaw, kon ñun amuñ problème mu tudde tur bu baax, waaye maanaam duñ la ko woowe, duñ la ko woowe. Yenn saa yi maanaam laxoor yi gaa yi di def, ñu leen di woo ci yoon, dañuy gis yenn saa yi nga tudd, dégg ci tur bu baax, c'est Ahmad Tidiane Diallo par exemple. Ñu ne ah, kooku kat tur wi neex na, tur wi sell na. Justice boo demee, li nekk ci sa identité moom la lay woowee, moo tax nga dégg tur woowu. Mais waa ji tudd noonu, maanaam kenn du ko woowee noonu. Cheikh Ahmad Tidiane, ñuy la Pape Cheikh par exemple, damay joxe exemple rek nag. Waaw, sëñ Saalihu, ñuy la Saal. Léegi nag da ngay gis ne journaliste bi moom buy wax day wax sëñ Saalihu, parce que yoon li sa identité moom lay tudd, mais niñ lay woowee tudd du la tuddee noonu. Bu ko defee nga ne ah, kooku kat tur wi sell na, nangam nangam. Waaye gis nga turu sell woowu, sëriñ ba ko doon tudd moo ko mujj a wax. Gannaaw sëriñ booba yoon moo ko waxaat, justice moo la jàpp, tuddaat tur woowa. Boo laajoon sa yaay lu nekk sa identité sax, mën naa am du ko xam. Kon nañuy tudde tur bu baax te di leen ko woowee. Gannaaw ba amoon nañ yaay ju baax, yaay joo ji dana commencé nag di def li ñuy wax éducation bi nga xam ne moo war a jiitu ci moom xale bi. Yaay moo war a, al ummu madrasatun ida aadadtaha aadadta shaaban tayyib al araqi. Loolu la waykat ba waxoon, Ahmad Shawqi, mu ne yaay école la, boo ko préparé rek société bi baax, bu yaay yi baaxee rek doom yi baax. Xale bi bu commencé xàmmee, war nañuy jëfandikoo moom baat yoo xam ne baat yu teggi ni yu am teggin la, muy bañ a dégg baat yu négatif. Ab xale bu judd, bépp xale bu judd, Yàlla yonent bi nee na képp ku judd dangaa set. Xale du juddaale ak tilim tilim, xale du juddaale ak bakkaar, taqi taqi xol yooyu, xale du ko judduwaale. Ku juddu dangaa set wicc. Lépp nee na lu nekkaat ci xale bi, ñi ko encadré ñoo ko ci def. Bu nekkee jullit ñoo ko def, bu nekkee yéefar ñoo ko def, bu xëyee xëy dagg saagaw ndey ñoom la, ñu baal ma. Bu xëyee xëy saaga xale bi ñooma. Ndax lan? Xale bi bi muy judd xamul saaga, indiwul saaga.
Dafa dégg saaga. Maa ngi koy wax keroog suñ daara yi fi mu toll nii, yenn saa yi mën nga toog at, atum lëmm doo fi dégg ku saaga. Da ngay gis sa xale ñëw boole, lan lay boole? Diw moo ne ma da ngaa fen, baat fen. Xam nga ki nga xam ne da nga ne maanaam da ngay fen, mu jàpp ne loolu saaga la ba ñëw di la boole, kooku boo jaaroon faneen dana gën a doy waar. Lépp kon ci tarbiya bi la. Man nga fi toog atum Yàlla moom doo dégg ndey wala baay moom, déedéet. Kon xale bu saagaa rek, ah, y a quelque chose, kon y a quelque chose de. Bi muy juddu indiwut saaga. Xale bu dee dafay violent, am violence, di dóor ay moroomam, di nekk ku am violence, indaale wu ko. Kon yaay ji moo war a, yaay ju baax jañ waxoon la tax ñu jiitaloon ko, mooy liggéeyam foofu lay tàmbalee, di commencé xale bi: lii nga war a wax, waroo wax lii. Waaw, lii nga war a wax, waroo wax lii. Ni li maanaam di jëmbat ci moom baat yi mu war a wax ak ni mu ko war a waxee. Bu dee fen, kenn du wax baat fen, waru ko dégg sax nag. Waaw, waru ko tàmmal it ay dóor, mu xam ne kat dóor baaxul, parce que xale bi bu ko xasee tàmm, am na faneen fu ñu koy soxlaa foo xam ne boo ko fa dóoraat, dóoram du am njariñ. Ndax yar bi it kenn judduwut, maanaam dóor moom kenn judduwut ñeme ko. Koo dégg ñu ne la daa dërkis ñemee dóor rek, waaw, am na lu tax. Waaye kenn judduwut ñemee dóor. Boo tissoolee da ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin. Booy lekk da ngay lekk ndeyjoor, da ngay lekk, da ngay xool ci li ngay lekk, da ngay sukk, kuy lekk du wax. Dégg nga, xale du sol benn dàll, xale du dox heure sàngam, bëccëg wala timis bi, yooyu yëpp yaay la war. Aywa, ñu jéggalu, dañ doon noddu. Kon yooyu nga xam ne mooy jiitu ci xale bi, xale bi war naa bala ñu ko yit sëriñ ba ne ko damaa bëgg nga defaral ma xale bi, war naa xam ne booy lekk da ngay wax bismillah, booy dugg ci wanag da ngay wax bismillah, dégg nga, booy naan da ngay wax bismillah. Gis naa koo xam ne yor na xaleem, xale bi ay 3 ans bu dee mat na ci lay toll, mais da ngay dégg buy naan wala muy kii dara daan ko waxal bismillah, même bu koy leel dara sax daan ko waxal bismillah, xale bi wax bismillah. Kooku balaa, maanaam boo ko defee 2 at, xale bi balaa dugal dara ci gémmiñam nga ne ko waxal bismillah, loolu dana dem ba tàmm ko, ba yow boo ko fàttee sax mu fàttali la ko, ne la yaay waxal bismillah wala waxoo bismillah. Parce que mag ni mu mënee fàtte, xale gawut a fàtte noonu. Boo tissoolee da ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin. Xale du toog fu ay mag di waxtaane. Waaw, xale du nettali. Waaw, xale du nettali, xale du fen. Yi da nga daan dégg maam di la ko wax de. Waaw, xale du maanaam fekke jataayu mag, loola mooy indi nettali, nettali mooy indi fen. Waaw, waaye mag di waxtaane, waxtaanu mag la. Waaw, xale nañ dem ca maam mu léebal leen, loolu moo xewoon de. Ba mu xewee rek la li am am. Xale du nettali, xale du sos. Yooyu yëpp nga di ko def ci xale bi, fexe mu mag, mu balaa am 5 at, 7 at, yoo ko yiteb sëriñ naan ko defaral ma ko, fekk yooyu yëpp moom xale bi daal dina koy xam. Kon léegi nag, léegi fi muy amee 5 at, 7 at, incha Allah buñ ñëwaatee ci suñu deuxième waxtaan, foofu la ñuy tàmbalee. Ka nga xam ne nag moom nga koy yit, kan nga ko war a yit? Waaw, kan nga war a yit sa xale jox ko ko, ne ko defaral ma ko, kooka lan la war a def it ci xale bi, incha Allah. Kon loolu mooy sun Ñaareelu tomb. Di sant Yàlla bu baax a baax, di jégalu ci guddal gi. Xam naa dañ koy tënk ci 20 minutes yi rek,